Musique soxlawul frontière ni bés bésooy bés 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 seetlu naa ko ah. May yokk di la dooleel dis ko waay set setooy ni set set si sa bureau ni set set si sa yaama ni set set si sa waxoo ni set setlu sa àndandoo.
Jërëjëf Abdou Thiam. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. 8 heures jot na ba toftal 45 minutes. Ñu dikk ak yéen ci seen émission Penco, ni ñu koy defee suba su nekk ci 88 628 14 14. Tey àjjuma, antenne libre la, ñu teewlu leen ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, kooku?
Modou Kandji, Kër Demba Ngor.
Modou, na nga def?
Maa ngi sant bu baax, tabarkalla.
Jërëjëf Kandji.
Ñu ngi leen di ñaanal.
Jërëjëf, waaw.
Di koy ñaanal waa rajo bi yëpp. Di ko ñaanal Sénégal yëpp, di ko ñaanal àdduna bi yëpp.
Amin.
Barke mo salaam.
Amin, amin.
May wax ci wàllu mandat yi ñuy wax naan troisième mandat. Ndax dama xam ni yow bala ngay wax naan diw du dem mandat, yow da ngaa war a xam ndax yow di nga dem wala déet, ndax daa am kuy ñoo xam ne ñoo te waxaguñu. Ndax conseil constitutionnel ñoo war ne diw dina dem, diw du dem. Waaw, ñoom nag bu ñu bëggee nekk fii naa Macky Sall du dem, Macky Sall du dem, te Macky Sall nit ñi bëgg ko mu dem. Su boobaa conseil constitutionnel ne du dem, ñun dañu daal di dindi suñu mbëggeel googu xam ne nekk na ci ña koy ña war a àtte, àtte nañ ci li ñu war a àtte, ñun ñu d'accord. Bu ñu demee bañ nag dina bokk, ñun ñu topp te gëm li mu def ci Sénégal, gëm ni mën naa yóbbu Sénégal foo xam ne raw na li mu def. Ñoo ànd ak moom ci liggéey boobu. Ñu bàyyi li nga xam nii la Macky Sall, bu ñu nee nii la, am na ñoo xam ne nii. Ah, ñu ngi nekk ci yoon te wuyooguñu yoon, ba pare nekk fi di xas ki nga xam ne mooy président Macky Sall. Président Macky Sall nag kenn ji ñu ko wéel de, kenn ji ñu ko ko. Kenn ji ñu ko wéel. Nañu xam ne président Macky Sall nit ku set la. Ku sell la. Te ñu bàyyi yenn xaste, boo waxee rek ñu naan président nangam, président nangam. Kilifa la, Yàlla moo ko fi teg, Yàlla moo ko fi jële. Keneen ku fi toogat, Yàlla la fi teg, Yàlla moo la fi jële.
D'accord.
Nañu bàyyi yee fitna. Bu ñu la wooyee ci yoon nga ne gone yi génn leen. Gone yi dee, ñu ni président moo leen rey. Président reyu leen, ki leen génn kay moo leen rey. Ndax bu ñu leen bàyyi woon ci seen kër yaay yeeg seen kër baay yi, bañ leen a génn ci mbedd yi, yow demal wuy ji rek nga ne na ngeen génn. Mbooloo mi ni tàtt foofu comme ça ba kenn mënut a kii ba ne coppe di ko yóbbu këram. Lu mu ci man dara la ci mënul, ña ko doon darit mënuñu ci dara. Gis nga, nañu ñaan jàmm ci réew mi. Te doxal jàmm. Bu ñu fi bëgg yee fitna, fitna bi ci seen kaw lay këpp waat. Xam nga nit warul toog, kilifa war a yor réew, nga naan gàtta gàtta saaga la. Saaga la, am na kàddu yoo xam ne rafetul. Wala nañu ko fa jëlee, na gone yi génn ñu jëlee ko pale. Dañ ko mën a jëlee pale, mënuñu ko faa jëlee ndax yóbbuwuñu ko fa woon ci noonu. Bu ñu ko fa yóbboo woon ci noonu, mën ko faa jëlee ci noonu. Dañoo wateel ko mu dem pale. Incha allahu rabbi, Yàlla na ko Yàlla mayaat ndam ci lii ñu dëgmal. Ba mu yoraat réew mi 5 at. Bu ko yoraatee 5 at nag, ñu xam ne yor na ñaari mandat 5 at yu ñu waxoon. Su boobaa mu jeex, ñu xam ne jeex na, ñu war a toog mu toog. Maa ngi jégalu ñëpp bu ma juumee ci wax ji.
Jërëjëf.
Sama matadi la, bu fekkee ne rafet na nag Yàlla la, du man. Ngeen baal ma ko.
Jërëjëf Kandji. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Omar.
Barthélemy.
Sow, noo def?
Sant baax lampe, naka koor gi na?
Ça va, alhamdulilah, ñu ngi ci.
Tàmbale nañ ko defe naa kii barke démb si àllarba bi.
Mercredi, waaw.
Mercredi bi passé. Man de vraiment waa RFM dama leen di féliciter, di leen sant. Di rawatina vraiment temps yi boo xoolee seen correspondant yi, bëggoon naa ko wax yàgg na, mais d'abord, mais vous avez fait la promotion féminine. Sincèrement.
Waaw, c'est vrai.
Te boo xoolee 60% yi correspondant yi, mun naa la actuellement ni 30% yëpp ay jigéen lañu. Li may dégg ci rajo bi ba banlieue fële Dakar, Kër Massar, yëpp ay jigéen la. Wax dëgg loolu moom, vous êtes la promotion féminine quoi. Xale jigéen vraiment lii ma kaar ma jigéen ñi moom. Baax na ci kër, baax na ci bureau, baax na ci micro. Affaire syndicat, élection syndicale yi war a organiser mois de mars bi, sànq déglu naa benn candidat di wax ci rajo bi.
Di Amidou Diédhiou bu SELS.
Amidou Diédhiou. C'est un candidat de SELS. Xam nga SELS yi moom su ma juumul yaa SELS ak SELS A.
SELS.
Defe naa deux SELS A ma trois SELS daal.
SELS ak SELS authentique.
Waaw, voilà, c'est ça, c'est authentique. Man li ma leen di ñaan mooy am dégg naa ko mooy ci affaire fichier bi. Sous la supervision du ministre de l'Éducation nationale, docteur Cheikh Oumar Anne, lépp loo xam ne jafe-jafe la, kooku dina ko lijjanti avant le jour J des élections. Nañu xam ne élection la ñu jëm. Ku ñu gagné si kii, ku ñu gagné si urne yi, xam nga dañ laa gagné, nga topp si ku la gagné, kii xam ne kii moo jël ndam li, nga topp si ginnaaw, nga jàppale ko. Parce que état bi loolu moo tax mu teg gouvernement bi. Lépp loo xam ne yow wareef la, yelleef la, ñu ngi koy def lu mu ci man. Fi may jeexalee mooy Barthélemy, à un an des élections présidentielles de 2024, te incha Allahu rabbi, képp koo xam ne citoyen Sénégal, man maa ngi lay woo ci dal ak salaam, ci jàmm, parce que réew mi ñu yëpp ko bokk. Ñun suñu candidat Benno Bokk Yaakaar, son excellence monsieur le président de la République, am na loo xam def na ko fii laalo, kenn mënu ko lam-lam. Nit nag kenn mag nag ku buggul dem tool, loo ko tegal laal si kam nee na lii moo dafa des. Mais wax dëgg Yàlla, Macky Sall, bu dee jàmm rek laa la wax, amul ku ko gën a bugg jàmm. Bu dee salaam, amul ku ko bëgg salaam. Bu dee yee, bu dee xol bu rafet, kenn dak ko laa la wax. Boo dee liggéey moom, wax dëgg Yàlla, sénégalais yi ñoo xam ne kan mooy Macky Sall, lu mu def fii si réew mi laa la wax. Nga dem au niveau national laa la wax, xoolal barke dem bu laa la wax, kii lu mu def fara si Thiès, te weekend bii di semaine prochaine bii war a dem ci fale si kii si Sédhiou. Donc le candidat idéal pour jàmm Sénégal laa la wax. Sénégal mënul am pétrole depuis ati at, mënuñ ko gis. Son excellence monsieur le président de la République El Hadj Macky Sall fexe ba pétrole bi mbanne bi commencé génn en 2023 bii, ñu dañ ko fi jëlee. Ñun Sénégal duñ ko accepté, duñ ko accepté ëllëg. Nañu xaar bi ñu kii laa la Macky Sall doxal ci jàmm actuellement, bu yeggal yéen bu mu am ci Sénégal ak yéen bu mu am ci Afrique. Loolu laa lu mën ci wax. Di leen ko bas, di leen nuyu, di leen ziar, di leen baal ak di ziar professeur Moussa Baldé, Yàlla musal ko seytaan. Jërëjëf.
Jërëjëf Sow Abdou Omar. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Kooku de Maram Faye la, di woote fii ci Colobane.
Maram, na ngeen def, Maram?
Waaw, ñu lay ziare, di ziare mbokk yi, di ziare Sénégalais yëpp ci àjjuma ji. Di ñaan jàmm ak salaam ci réew mi. Jàmm moom, lu ko waay jënd rek jar na ko.
Absolument.
Mais Barthélémy, jamono yi moom dama gis ne dafa am lu xew. Mooy waxu troisième mandat. Ñu bëgg ko valider benn candidat boo xam ni constitution moo bind ne nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Ba ki muy wax sax muy Macky Sall, moom wax na ne bu ngeen ma falee 2019, mooy sama deuxième et dernier mandat, moo ko wax, kenn waxalu ko. Kon nag ñi koy jéem a jàllaleel, nañu dégg loolu bu baax a baax, ñu gëm Yàlla. Mu fexe itam moom itam mu nekk ci maanaam yeneen candidature yi, mu jéem leen a fexe def tous les moyens pour bañ invalider leen, muy bu mel ni Ousmane Sonko wala Khalifa Sall wala Karim Wade. Léegi tey yooyu noonu, tous les moyens sont bons. Bu dee Ousmane Sonko, ñoom tàmbali woon nañ fi di wax waxu salafiste, waxu jihadiste, waxi force spéciale, waxu rebelle, yooyu yëpp jàllul. Ñu dugg ci bu Adji Sarr, Adji Sarr tàbbi géej. Ñu ne dañuy dem ci bu Mame Mbaye Niang, bu Mame Mbaye Niang xam nañ fa mu jëm. Léegi say leen dese mooy seen njiit Macky Sall en personne, mooy muy dem ci këri diine yi di jéem a wax yoo xam ni di ko gëmloo kilifa diine ne Ousmane Sonko moo fi bëgg a yee fitna ak ñoñam ñi ñoo fi nekk di saaga, ñooy def nii, ñooy def nii. Ñii saaga duñu waa Pastef, na ko ñëpp xamandoo, duñu waa Pastef. Ñii saaga ñu ngi Benno Bokk Yaakaar. Mën naa la seen plus de 10 personnes. Am na koo xam ci télé la taxaw di menacer Ousmane Sonko ne nañ ko rey ak yu bëree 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 bëri. Yooyu jàllul. Def naa Macky Sall bu dee ni dem ci këri dina di wax rek, moom moo fi njëkk a jël suñu avion dem ba France, fa ñuy manifester, fa ñu caricaturer le prophète sallallahu alayhi wa sallam, mu dem fa naan « Je suis Charlie ». Kooku tey def naa bu ñëwee tey diñ jox ay leçon de morale ne moom daa dafa bëgg diine, dafa bëgg lu baax, dafa yaru, dafa def nii, dafa def nii. Ñun yonent bi képp ku koy suufeel rek, ñun gëmuñu la tey, gëmuñu la ëllëg ba ilaa yow mi diini. Ousmane Sonko ku yaru la, ku baax la, taalibe la. Wax dëgg Yàlla, lu ko waay mën a waxal sa nafsu nga ko waxee rek, mais mosul kenn mësul dégg mu wax lu ñaaw ci doomu aadama. Te réew mi sénégalais yi moom lañ gëm, jeunesse bi moom lañ gëm. Moo fi ne, te képp ku ko naree tere indi mu nekk candidat, yow yaa bëgg a yee fitna ci réew mi. Na ko kilifa diine yu baax yi xam ne Ousmane Sonko dafa am cër ci réew mi, nañ ko ko jox ba mat sëkk te bàyyi seen tappale ak seen caaxaan yi. Jërëjëf.
Jërëjëf Maram Faye. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, Barthélémy, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax. Kooku?
Adama Dieng la, maa ngi Touba. Maa ngi lay ziare.
Adama Adama, na ngeen def, Dieng?
Ñu ngi lay delloo ziare bu baax. Ngom di la ñaanal jàmm.
Jërëjëf Dieng, ñu ngi nuyu waa Touba yëpp.
Di ñaan sunu kàddu gi fekk mboolem ku koy dégg rek ci jàmm.
Amin, amin.
Di lancer un message solennel rek sama mbokk yi nga xamante ni ñoo intervenir ci rajo bi, ñu gën a xam ne RFM rajo la boo xamante ni ay kilifa ñoo koy déglu. Moo tax lépp luñ ci yëkk ci ay kàddu rek, ñu wax ko ci terme boo xamante
Wax daal mën nañ ko wax ba ñëpp dégg ko te mu rafet.
Te mu rafet, wax dëgg Yàlla.
Loolu waaye wax luñ lay xeebee moom kiiwul. Nañu rafetal wax ji rek. Ku nekk mën na faire passer un message, waaye kàddu gi na rafet, ndax ñëpp a toog di déglu.
Ndax kii wax daal, li war a nekk ndamam mooy li muy kàddu yi muy yëkkati mu nekk kàddu yu rafet. Loolu moo am solo. Antenne libre bi nag, Barthélémy, saa bu ñëwee sunu xel dafay dem ci Kajoor rek. Moo tax ñuy fàttali président Macky Sall Kajoor, ndax le programme PUDC mën na sax war na ndax nekk benn programme, dañu am piste boo xam ne dañ ko nattoon mu war a relier ñaari communes yooyu, muy mel na Dakar ak Ngandiouf. Te boobu mën na nga mel ni liggéey bi dafa xaw a tagga témbe. Moo tax ñuy interpellé directement le directeur général Cheikh Diop rek, mu gën a bàyyi xel, ndax piste boobu kat lu yitteel Kajoor Kajoor yi la, ndax dafay relier ñaari communes yoo xamante ni dañoo sësaloo te dem beeg dikk bi xaw a jafe loolu waa ji. Ñu ko nattoon nag mu war a jóge Mérina Dakhar, jaar Dalax, jaar Kër Thiar, war a dem ba Ngandiouf, mu nekk commune boo xamante ni mu nekk distance boo xamante ni guddul, mais wax dëgg Yàlla Kajoor Kajoor yi ñu ngi koy xaar bu baax a baax. Moo tax ma di ko fàttali. Bu loolu jàllee rek, mu ñëw fii ci Touba, ndax fi situation tali yi ni mu yàqu dafa metti lool, wax dëgg Yàlla, Barthélémy. Te kenn ku ne xam na ni tali yi mag yi nekkan ci biir dëkk bi yëpp yàqu. Jafe-jafe yi borom taxi yi dañu am ay jafe-jafe bu ñuy dem, même sareet yi ak transport Touba ni mu nekk en transport en masse, mais jafe-jafe daal métti na ci population bi. Moo tax ñu dima ci interpellé ñenn ñi di ñëw sax ba fi may liggéey di ma ko wax, man leen su ma amee occasion jàll ci antenne bi, dinaa ko yeggale président de la République. Ndax moom kenn ku ne xam ne yéeneem bi nga xamante ne am na ko ci Touba, ndax jël na un programme de 1 milliard pour réhabiliter marché Ocass. Baye Fall yi defaral leen tali, ñi ngi defar tali Tindodi bi. Moo tax ma gëm ni nag programme yooyu yëpp dañu war a fexe ba Ageroute réhabiliter tali yi yàqu yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci biir dëkk bi. Fi may daanee rek mooy ci wàllu politique bi, ndax kenn ku ne xam ne fixé nañ date élection présidentielle bi. May ñaan nag ñi nga xamante ni président Macky Sall mooy seen candidat, ñu wàcc ci terrain bi, parce que nag instant bi wàcc ci terrain bi jot na pour wax ak Sénégalais yi. Nii ñu gisee nag directeur de l'emploi Pape Modou Fall di ko def, loolu la président manqué woon, ay nit ñoo xam ne dañu koy defaral ginnaaw. Fexe ba ñu nekkoon ci parti bi mer, ñu di leen gàttandu. Ñi nga xam ne dañoo bëgg président Macky Sall te mun ñu àgg ci moom, ñu dox seen diggante ak moom. Jàpp naa loolu la Pape Modou Fall di def partout dans le Sénégal. Tey bu ëllëgee ma nga Kaolack, ëllëg ma nga Tamba, ëllëg mu ngi Dakar. Ñun foofu daal la ñuy woo leader yëpp, Barthélémy. La jox nag ñëw sa benn soppe bu ñuy wax Ngagne Diallo, nekk chef service cadastre bu nekk fële ci Saint-Louis. Di lay bàyyi xel bu baax a baax.
D'accord, jërëjëf Adama Dieng, ñu koy gërëm. Wax na ko, wax ji daal mën na rafet, bu ko defee ña toog di déglu it mën ko dégg ci nopp mu leer. Salaamaaleykum.
Asalaamualeykum.
Aleykum salaam.
Barthélemy.
Xaadimul Xuraan.
Waaw, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp nag, jiite ci kilifa diine yi. Di nuyu maire Ami Sy ak njabootu As Mbaye yëpp waaye.
D'accord, waaw.
Waaw, bu loolu weesoo nag, tey de Ila Fuuta la moom.
Ila Fuuta.
Waaw.
Waaw, d'accord, waaw.
Di wax président Macky Sall tey moom waroon na ko fekk Fuuta Dungóoru Alpha. Waaw, ca Thierno Mouhamed Lamine Ly, Thierno Fuuta. Yo fof en njaade.
Ah.
Eyi, ardaade Ceerno Cheikh Tidiane Ndiaye, rais Ittihad Ahli Fouta. Na ñëpp dem Fouta ca Dunguur Alpha, capital Fouta tey.
Waaw, kon baax na.
Waaw, kooku sëriñ bu baax la. Bu bëgg diine, bëgg réew mi, doon nitu dëgg nag. Tey mooy suñu njiit Fuuta ci Ittihad Ahli Fouta.
Macha Allah.
Waaw, yal na Yàlla yokk sutura.
Amin.
Waaw, Barthélemy. May wax ñiy jàppale Macky Sall ñëpp. Nañu moytu nag di dal ci kaw Serigne Moustapha Sy. Nañ ko moytu. Serigne Moustapha Sy, Yàlla xam Serigne la, Serigne yi ci Sénégal yëpp xam nañ ne Serigne la, kenn gënu koo doon Serigne. Dëgg la nag, politique am na. Serigne bu def politique, bu ñu wax ak yow wàllu politique ma masalan lu ñu am la, mais nag ñàkk teggin kiiwu ci daal. Ba baaxu ci. Ba loolu moo taxoon may condamné li Amy Ndiaye bi defoon torop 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 torop. Waaye nag ñi ko dóoroon tamit, ñooñu sax laa gën a ñaawlu vraiment. Serigne Moustapha, lépp lu ñuy defal ab Serigne fii ci Sénégal, moom yelloo na ko. Ndax lu Serigne di liggéey rek, masalan liggéey na ko, kenn gënu ko doon Serigne, Yàlla xam na ko. Kon président tam loolu tam na ci bàyyi xel bu dee adversaire am yu demee noonu yëpp. Di ñaan Serigne Moustapha tamit moom itam mu ñaanal Sénégal, jàppale président Macky Sall, ndax fi mu ne président Macky Sall mooy président Sénégal. Fekk jógagu fi rek, masalan mooy président. Te nag wax dëgg Yàlla, yaru bi président Macky Sall yaru, loolu Sénégal yëpp gis nañ ko ni mu amee jàmm. Xam nga, bu njëkk ba kenn ñeme wutoon a songu tudd sax nguur, kenn ñeme wu ko woon. Waaye tey ay duqat, ay ragal piir ñooy songu président Macky Sall. Kon nag ala kulli xaal, moom président Macky Sall moom itam nañu fonkal suñu Serigne Moustapha. Nañu jàppal suñu Serigne Moustapha, teralal ñu ko nu muy teral masalan Serigne yëpp. Bu loolu weesoo, ñu ñibbi siwaat masalan ci daara ji. Gis nga daara ji ci amul benn régime bu leen mos a faale.
Ne nag Macky Sall fi mu teg tànkam foofu la, waaye na xam dafa am ñoo xamante ne dañoo jóg jàngale ngir Yàlla, jaar ko fi mag ñi jaaroon. Amul benn sëriñ, mooy sax sama sëriñ Cheikh El Hadji Malick ak ku mu mën a doon, ku fi tàmbale sa lépp sa lépp jag. Ñun bu ñuy jàngale dañuy jóg ak suñu pauvreté ak suñu moyen, duñ ñu fay bourse bu ñuy jàng, duñ ñu fay benn salaire. Buñ ñu mayee jàmm ba pare, bu ñu yëkkatee dara di ko def ci diine ji wala ci nangam, surtout weeru koor bii di ñëw, na xam Macky Sall na xam ne miskin yee gën a soxla. Am na ay sëriñ tey, am na ay sëriñ ñoo war a yëkkati seen xaalis di jox miskin yi. Loolu tam nañ ci bàyyi xel. Yal na Yàlla defar jàmm, mu bàyyi xel àll bi. Kaw gi, bés bu bëggee ndam, bés bu bëggee ndam, na fexe ba ñi dëkkoon kaw gi ñëw fii ci teeru bi, dellu fële ci àll ba dem béyi. Yal na Yàlla dimbali ñu.
Amin, jërëjëf.
Jërëjëf Barthélemy.
Jërëjëf Xaadimul Quran. 88 628 14 14, antenne libre la. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, kooku?
RFM.
Waaw.
Barthélemy, El Hadj Alioune Wilane bu Guédiawaye Sam Notaire.
Na ngeen def?
Barthélemy, ñu ngi ci jàmm.
Jërëjëf Wilane.
Ñuy nuyu ahli Laayeen yëpp. Di nuyu umma islamique yëpp nag. Di leen ndokkal yéen ñun tamit ci seen kerem boobu ngeen seen weeru koor woowu ngeen um.
Waaw.
Di wax ne réew mi am na jàmm, Yàlla na Yàlla yokk jàmm ji.
Amin, amin.
Kon réew mi jàmm la xam. Jàmm gën jàmmarloo, Yàlla nañu Yàlla musal ci jàmmarloo.
Amin.
Barta, man nag damay ndokkeel kilifa diine yi ci sortie yi ñuy def fan yi nga xam ne ñu ngi wane ne dëgg rek kay dëgg. Surtout nag porte parole u Laayeen. Démb bi nga xamee ne délégation politicien yooyu dem nañ fa, mu am courage, wax dëgg Yàlla, wax leen dëgg, ndax kulul xaq walaw kaana murran. Barta, fi jamono toll except nii ñu jëm ci vers élection, nga xam ne tey classe politique bi maanaam transformation fen def ko dëgg wala jël dëgg def ko fen, ci yooyu parce que ci la ñuy dox. Parce que nag élection yi weesu gisoon nañ fi nag ñuy jabulise ci wàllum góor jigéen, te kenn déggul nag bi ñu faloo ñoom ci ensemble kenn duggatu ci. Kon jàpp naa ne kon man dama jàpp ne bu ñuy wut dañuy jël dëgg transformé ko fen, jël fen transformé ko dëgg. Kon jàpp naa ne loolu tey kilifa diine yi tey discours yooyu ñuy def tey, may dem Touba, wax dëgg Yàlla discours bi nga xam ne tey porte parole kullu murit def ko, am courage bi ki nga xam ne tey mooy porte parole Laayeen def ko, ma bëgg nag ñëpp def ko. Tey boo xoolee tey sëñ Mahi Niass discours bi mu def ne nañ saaga sama baay Sénégal am jàmm. Parce que loolu daw na yaram. Nga gars yi delloo seen xel te xam ne nag wut réew jarut yenn yi. Réew mi li ñu xamoon muy li ko commencé ci jàngu ba ci diine islam, li ñu xamoon ci respect, kenn ku ci nekk respect sa morom. Jullit yi sax dañoo joxoon respect maanaam jàngu bi, respect boo xam ne bu toll ni bi ñuy jox ñi nga xam ne tey ñooy seen wasila yi. Loolu la Sénégal baaxoo. Kon buñ ci indi ay mbir yoo xam ne dañ koo jëggaani jikkoo, importé jikkoo. May wax nag di ñaax ñi nga xam ne ñoo ne ci diaspora bi, nga xam ne tey man damay wax ne am na ci ñi nga xam ne ñooy def yenn discours yi, man perte de vue laa leen jàppee. Nga xam ne tey dañoo dab jotu dikk fekkuñu. Depuis 80 ba léegi ñu ngi ci diaspora bi, munu puusuñ paasuwuñ, tëfluwuñu, ñanduwuñu, amuñu Sénégal baraak. Léegi nag ñu ne bu Sénégal tàkkee ñoom seen yoon newu ci. Jàpp nañ ne nag am na ku leen dig ne su faloo dana fay samoor 200 000. Waay waay waay, loolu géntu xaalis la. Boo géntee ay millions Barça, banque la banque, boo yeewoo wallaay walaa sim booy benk ñàkk nga millions yi. Kon jàpp naa ne loolu ñu leen di wax ak teeni pétrole yi tey ñu yaakaar ne buñ ko xëppee danañ ci mën a paccoo wala ñu indi fi ay xeetu anti mondialiste yi ñu yàq Sénégal. Barta, lu dul Sénégal, Sénégal moo ñu ko war a gënal Barthélemy. Barta.
Waaw.
Ah, sama yaram daw na, waaye nag maa ngi jéggulu.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla nañ delloo si suñu xel. Xam ne lu dul Sénégal, Sénégal moo ñu ko war a gënal.
Absolument.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Wilane. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, kooku?
Alaaji Cheikh Fall, Touba laay wootee.
Waaw Cheikh, na ngeen def?
Ñu ngi sant borom Touba bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Fall.
Bàyyi yéen a ngi am jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi rafetlu liggéey bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di ñaanal président Youssou Ndour mu ànd ak yéen ci liggéey bi rek.
Amiin.
Ñu ngi rafetlu liggéey bu baax a baax, di ñaan màggal gi ñu jàllal nii di màggal Kazu Rajab. Lépp luñ fi ñaan rek Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amiin, amiin.
Te Yàlla def ci réew mi jàmm. Defe naa bi mu jub si ñaanoon na accident yi Yàlla suñu borom wàññi ko. Defe naa ne bu amee defe naa bariwul loolu, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Di ñaan réew mi réewum jàmm, élection yi ñu jëm nii.
Yàlla def ci jàmm. Bu loolu jàllee, maanaam marché Ocass bi nga xam ne dañoo waroon yëkkati ñi ci kaw yoon wi, tañ dellu ci ginnaaw, loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, parce que ñi fi nekk di daan seen doole. Ñooñu buñ leen yëkkatee te amuñu feneen fuñ leen yóbbuwaat it, benn dafiy créer beneen crise, ndax Touba amul usine. Amul géej guñ mën a liggéeyee, maanaam commerce rek moo fi nekk. Te ñoom ku ci ne la ngay xëy di liggéey ci loolu ngay am sa dépasse dem dépassé ci. Kon léegi bu fi jëlee woon, dana metti lool, surtout jamono yi ñi nga xam ne ñu ngi jëm ci koor gi, bu boobaa dana metti. Kon dellu gi ñu ci dellu gannaaw, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan suñu borom def buñ leen fi dee jëlee ëllëg yóbbu leen feneen, ne leen dem leen ngeen dem liggéey fee. Nit ki boo ko jëlee fii yóbbu feneen, waaye boo ko fi jëlee ne ko bul lalati fii te amul fenn fu mu lal, loolu dafiy créer beneen crise. Loolu ñu ngi ci sant bu baax a baax. Léegi bu loolu jàllee, maanaam mbedd Touba yi, comme ni ma ko daan waxee rek, mbedd yi nga xam ne moo fi ne woon jamonoy màggal, mbedd yooyu nga xam ne dafa amoon problème yépp, maanaam amul benn buñ ci wax lenn fi ne. Mbedd am na ci menn mbedd moo xam ne daaw bi ma yoree sama oto maa jiitleeg benn biis boo xam ne nii bii mooy diggante Corniche Daara ak Kër Sëñ Modou. Foofu jiitle naag benn biis boo xam ne man maa topp ci ginnaawam. Gis nga bi mu demee ba jub kàmb googu ma lay wax ci kaw corniche bi.
Waaw.
Dafa mujj seere moo client yi, xoola ñuy roñ ay mool di ko rangale ci kaw tëli bi pour biis bi mën cee jaar jàll, ndax biis xam nga dawee yomb ko. Loolu sama bëtama ko may, maanaam vidéo bi dama ko filmal sax, waaye am na ci loo xam ne yorul di wane moom, mais loolu bi màggal gi desee 2 jours la.
D'accord.
Ma ne lii de bu màggal gi jàllee ñoom danañ taxaw kut kaa kut defar ko. Ba fi may waxee nii waxaatuñu ci jëm. Tey jii donc bi may julli ji fajar fa laa jaar, waaye munoo faa jaar, da ngay teggi, te màggal gi li ci des bareetul. Te bu ndaw ndox mi xasee laal suuf dootuñu mën a liggéey dara. Léegi nañ ñu dimbali defaral ñu yoon yi balaa taw bee ñëw, ndax bu nawet ba xasee laal suuf dootoo mën a defar dara. Te ñoom ba mu jàllee léegi ñu ngi ciy jaar di dem ak a ñëw, te ñoom jéemuñ ci dara.
D'accord.
Te moom bu ñu amee gànguñ fonk boo war a jógee Dakar ba ci président de la République bi mu fi ñëw fi ne fi ñu ko jaarale fi ne dañuy xool fi nga xam ne moo baax ñu jaarale ko fa, mais fi am ay toj-toj duñ ko fa jaarale. Loolu nag politique la boo xam ne umpul nit ñi, waaye nag lépp lu waay def lu ne sa bopp.
D'accord.
Baax na, loolu laa mën ci lu may wax.
Jërëjëf Fall, ñuy nuyu waa Touba yëpp. Jërëjëf, jërëjëf Fall. 88 628 14 14. Abdou, ñu jël keneen. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, monsieur Barthélémy, maa ngi lay nuyu Futurs Médias, Mamadou Medor.
Medor, waaw, noo def?
Waaw, sant bu baax, di am mbégte rek vraiment, di rafetlu taxawaay bi vraiment.
Jërëjëf.
Jaajëfal vraiment groupe Futurs Médias yëpp. Vraiment seen taxawaay ci télévision bi, ci rajo bi yëpp, yemale ñëpp daal. Li fa diine ak aada yi. Waaw, damay wax rek ne il faut que Sénégalais ñun ñëpp ñu delloo si xel yi te xam ne jàmm dafay am solo, te xam ne Sénégal ñun ñëpp ñoom ñun ñoo ko bokk, ndax Sénégal moom bu fekkee da nga ne da nga ko bëgg, te bu ñu waxantee wax dëgg rek te xam ne jàmm wax dëgg Yàlla lu ñu yàgg di ñaan Sénégal la, te jàmm am na fi. Waaye xam nga bu ñu demee ba ñu géew politique yi, am na ci yu nga xamante ne bii ay xiiro, ay ŋaayoo, ay wax yu nga xamante ne ñu ne ay saaga, lépp loo gis rek dafa am lu ñu naan dafa am yu lu bees lu fay rax. Luy rax lu ne lu soow mi lu weex la, lu ci ñuul ñu ne mooy yenn waxante yu nga xamante ne bi du politique. Ñi bàyyi ñi respecté diine yi, respecté wax dëgg Yàlla am li nga xamante ne bi mooy kilifa diine ak aada yi, respecté institution yi, respecté président de la République. Ndax ku xam président Macky Sall xam ko si jàmm lay wax, jàmm lay dox. Te wax dëgg Yàlla président buggul lu nga xamante ne bi luy indi ay problème ci dëkk bi.
D'accord.
Te wax dëgg Yàlla am buñ ne politique bi ñu gis nañ ne wax dëgg Yàlla am ñu am nañ ci ñu nga xam ne dañuy ñëw alors dem ba politique bi dañ koy di ko duggee ci biir kër kilifa diine yi, di ci wax lu nga xamante ne bi jaaduwul. Te nag bu ñu waxantee li fi xam ku ne xam na ne Ousmane Sonko wax dëgg Yàlla am nañu waxante ak moom, wax li nga xamante ne moom mooy dëgg. Na bàyyi këru kilifa diine yi nga xamante ne bi dañ ñëw foofu di fa indi ay fitna, muy Tuuba ak muy jàngu beeg fu mu mënti doon. Kilifa diine yi yëpp nañ il faut ñu respecté leen, ndax respecté bi moom mooy.
Mais Médor.
Waaw.
Sonko newul respecté wul kenn de. Nit ki tamit waaw.
Waaye xam nga dafa am lu nga xamante ne
Au contraire, dafa jox cër kilifa diine yi, respecté leen, wàccuwaay lépp. Mosu ko wax loolu ngay wax noonu.
Waaw, xam nga kilifa diine yi ñu jox leen cër dafay am solo. Waaye lu toll ni bu ñu lu toll ni Touba nga ñëw ba ci barabu jumaa yi ba Sëriñ Touba bi, ni leen lu waay di wéyoo da koy niru, nga ñëw nga sol ay yére Baye Fall di dugg foofu, te yow nekkuloo murit, nekkuloo Baye Fall, ngay dugg foofu. Di am
Médor, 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 Médor. Gëmal li nga gëm te nga bàyyi nit ki li mu gëm. Am na yoo xamante ne Médor, man na chaque fois dama koy wax si antenne. Non, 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 defal ndànk, defal ndànk rek. Il faut que ñu waxante dëgg. Nit ki bu ko dëkkal, xamal fi nga far, bàyyil nit ki fa mu far ak la muy def. Moi je pense que nit ki, non, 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 Médor, am na yoo xamante ni moom nanguwuma ko. D'accord.
Xam nga dañuy waxtaan ci démocratie.
Non, non, mais booy waxtaan tamit nga bañ a tooñ.
Booy waxtaan nga bañ a tooñ. Man bugguma intervenir ci waxu kenn parce que dama ne.
Man murid laa, dañ ma tooñ parce que man d'accord ma nga ñëw ba ci biir jumaay Touba ji. Man dafa lépp lu may wax dama koy teg ci dëgg rek. Man murid laa, man du ma tooñ, bëgguma ku ma tooñ sama biir tariixa. Bëgguma ku nga xam ne dafa ñëw di jalgati foofu. Parce que li may wax fi ma gëm laay waxee, fi ma nekk.
Voilà, léegi nag ni nga bañee tooñ, ni nga bañee Médor, ni nga bañee ñu tooñ la tamit, noonu nga war a bañee tooñ keneen. Su ko defee kenn ku nekk respecté sa morom ca la mu ne.
Waaw, xam nga bu fekkee ne yemuluñ ci politique, dem ba bëgg a jël mbirum diine ji di ko politique ci loo xamante ni bi ñëw ne da ngay julli fu jumaa te yow gëm gëm na.
D'accord, jërëjëf Médor. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Barthélémy.
Maaleykum salaam.
Boubacar Diarra Kees.
Waaw Boubacar, na ngeen def?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf Diarra, waaw.
Barthélémy, 7 secondes rek ma nga déglu lii may teg. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Barthélémy, def naa déglu nga loolu ma teg noonu. Mi loolu nag du musique, mais su côté force de sécurité et de défense. Maanaam mun nañu wax ne tàgge la. Kon ñoo ngi jaale suñu force de sécurité et de défense yu nga xamante ne dañaa génn àdduna, surtout récemment ñu nga xamante dañaa génn àdduna Mali. Ay jàmbaar lañu. Ñu jël drapeau bi dem Mali di fa taxawal réewu Sénégal. Di jàppale réew mu nga xamante ne tey jii mooy Mali ba ñu génn ci àdduna ak seeni ñooñ. Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana.
Amin, amin.
Dellu si aussi di féliciter suñuy force de sécurité et de défense di ko jaar ci sapeur pompier bu Sénégal, les soldats de feu. Gàcce ngalaama ñoom. Ndax dañ leen a jox drapeau ba ñuy dem sa dëkk ba. Ñëpp xam nañu foofu nga xamante ne tremblement de terre ba dafay am, suñ fa yónnee woon Boubacar Diarra ñemewu fa. Suñ fa yónnee woon Massamba ñemewu fa. Mais ñoom dem nañ fa liggéey fa liggéey bu extraordinaire. Sénégal lañ ko defal. Kon ne leen ñëpp teeru, ñëpp nañ leen ñaanal, xamante ne suñuy sapeur pompier seen yitte yëpp mooy jàppale réew mi ak suñuy force de sécurité et de défense. Lii nag dafay wone que ne suñuy force de sécurité et de défense, képp ku nga xamante yaa ngi ci biir réew mi, war nga leen a jox cër, war nga leen a fonk, war nga leen a ñaanal, war nga leen a bàyyi xel, parce que lu ñuy taxawal noonu réew mi lañ ko taxawal, ku ci nekk taxawal nañ la. Foo ñemewul. Bu si topp mooy keneen, ñoo ngi jaale bu baax ki nga xamante ne mooy ministre de la santé. Di ko jaare ci turu monsieur le ministre docteur Pape Amadou Ndiaye. Waaye di ko jaare ci turu ñu nga xamante ne ñooy gouvernement Sénégal bi yëpp. Waaye di ko jaare ci turu chauffeuru ministre yi ak garde corps ministre yi, ñoo ngi koy jaale borom këram googu génn àdduna, ndax dafa bokk ci réew mi, bokk ci ñun.
D'accord.
Kilifa diine yi nag, gàmm yi am ak ziyaare yi am, ñoo ngi leen di ñaanal ak seen i njaboot, Yàlla na fi yàgg lool ànd ak wër.
Amiin.
Ndax kàddu yi fi mënta yëkkati yëpp, ñëpp la laal, Sénégal yëpp la laalandoo. Jàmm si biir réew mi, salaam si biir réew mi, ndax mooy lu nga xamante ne moo ñu jig. Ministre de l'artisanat Pape Amadou Ndiaye daf ma koy faral di wax ne ma Boubacar Diarra, ma ne ko ah, mu ne ma lu waay di wut si àdduna jàmm ko gën. Lu waay di sàkk si àdduna jàmm ko gën. Kon da leen dox si jàmm, di wax si jàmm. Moo tax man ay soxlaam ak yitteem ak bëgg-bëggam si biir réew mi, si njiitalu président de la République, dama ciy bëgg di dox, parce que jàmm rek la ñuy woote. Yàlla Yàlla def jàmm si biir réew mi. Maa ngi sant nag Kees waa yëpp, di sant waa Kër Issa, di sant gouvernement bu Sénégal. Yàlla na fi yàgg yool te ànd ak wër, parce que seen njiit ki nga xamante ne président Macky Sall liggéey rek lay wax. Jàmm rek la wax. Troisième mandat nag, quatrième mandat, cinquième mandat, affaire bi du foofu. Xam nga affaire bi fan la? Lépp luy ànd jàmm nañ ci dox, lépp lu nga xamante day ànd stabilité si biir réew mi nañ ci dox, te moom sa la nekk. Asalaamaaleykum rahmatullah.
Jërëjëf Boubacar, waaleykum salaam wa rahmatullah. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Abdou Thiam nee na ma kenn na ma dese. Ñu jël ko. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Barthélémy Ngom, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Ousseynou Fall Kolda, di rafetlu sa liggéey bu baax a baax.
Ousseynou, na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf Fall.
Di jiital xasbunallah ni'mal wakil ni'mal mawla ni'man nasir, di nuyu waa Sénégal yëpp. Vraiment ñun de lu ñu faral di wax sax souvent lañ encore jëtuwaat, parce que wax nañu ba sonn, solution mënul fexe bu am. Actuellement ñun région Kolda, di ñoo am village yi di ñoo am problème courant. Vraiment nguur gi na wàññi tuuti politique bi, jublu si liggéey bi. Politique bi sonn nañu. Actuellement ñun ay cérémonie religieuse, ay ziar, ay gammu, Yàlla xam ne gammu yi gën a rëy dañuy dem louer ay groupe, c'est grave.
Te courant bi fu mu yem, dafa am benn gàmm bu ñu war a def suba baaya. Yàlla xam na ne gàmm bu il faisait partie les grands ziar du Fuladu. Mais ay courant, ay groupe 10 kilos lañ dem loué ba léegi. Te chaque jour gars ñu ngi wax nous sommes au 21e siècle, nous sommes au 21e siècle. Par comment? Par erreur ou bien par qui? Par wax rek. Vraiment nguur gi nañ jàppale, nañu wàññi politique bi. Ousmane Sonko, Macky Sall, bu dee Yàlla dafa dogal Macky Sall dina continuer nguur gi, dina continuer, kenn mënu ci dara. Bu dee Yàlla dafa dogal Ousmane Sonko day falaat, kenn mënu ci dara. Mais vraiment ñun ñu nekk chaque jour di wax, di wax, di wax politique, te am na liggéey yoo xamante ne ñoo gën a jub, ñoo gën a important ci politique bi. Courant bi doyul, ndox amul, tali amul. Yaakaar naa ñoo war nekk priorité nguur gi d'abord. Chaque jour di xiirante, di ŋaaxe, di wax affaire politique. Vraiment ñun du ñoo sonn. Waa région Kolda, président Macky Sall dafa fàtte région Kolda. Ousseynou Fall, man maa ko dafa fàtte région Kolda. Ñun du ñoo sonn ko, ñun demuñu fañ Fuladu, fii lañu nekk, demuñu ko Dakar, demuñu Kaolack. Ñun ñu xam tolof tolof la ñu am Kolda fii. Di ñoo sonn, Barthélémy, di ñoo sonn, surtout ñun ni ñu xamante ñoo nekk ci biir àll bi. Ñun di ñoo sonn. Dara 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 amuñu si dara, amuñu si dara. Vraiment nguur gi Macky Sall daal, vraiment nañu xool région Kolda, ñun du ñoo sonn. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Ousseynou, mu nekkoon nag sunu intervenant bu mujj. Ñu gërëm mboolem ñi fi woote yëpp, jox ñu seen xalaat ci sujet yi ñu tànnaloon seen bopp. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu doonoon seen émission Penco. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Abdou Thiam ci machine bi digital bi, Yacine Pouye. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, mbokk yi, te di ko sàkku ci yéen.